Jaar-jaar yi bari na, xew-xew yu bari yi wëlbati jaam bi dox digganteem ak boroomam ak yi ko ciy buux, waaye bu xelam matee rek lépp di lu koy jëmale ci boroomam. Mun na kon danga dox ba tiim luy jeex ak lu dul jeex mukk. Bi nga amee xel nga tànn li dul jeex mukk, te mooy li jëm àllaaxira. Lii jeex di àdduna nga wacc ko wan ko gannaaw. Dund gépp di ay yëngu yëngu yoo xam ne xel a koy wommat, jëf fi doomu aadama ju nekk di liggéey, di jaamu, di tawxiid, ndax nit du tàllal tànkam, du ko bank, du yëkkati loxoom wala mu tëral ko lu dul tabaxal nañ ko kër ca àjjana, tabaxal ko kër ca safara. Waaye fu mu jëm ci kër yooyu mooy mu ngi aju ci la mu mujjee rek. Bu fekkee ne tawxiid la mujjee génn àdduna, yowoon ca safara yëpp ñu wërsëgale ko keneen. Bu fekkee ya nga xam ne nag moo doon li ñu ko tabaxal ca àjjana muy boroom. Daan waxtaane ci Sëñ Tuubaa fi mu waxtaane ci lu noonu. Jëf nag ak sotteem bi ci sellal rek. Kon bépp coono, bépp metit, bépp njàqare, bépp ñàkk, bépp tumuranke, lu mu mën a doon rek day jeex, waaye jeexit lam fa wëcc mooy li am solo. Li shaa'ir wax ne natwil xayaata fa tatwina amaanina, noo ngi taxañ dund gi, sunu mébét yi ñoo taxañ rek, nu itam ñuy dal fi gaaw jóge rek. Naka noonu kon doomu aadama ñëw ci àdduna ngir fóot, ñëw ci àdduna ngir jàng, ñëw ci àdduna itam ëllëgee li mu doon jàng ñu laaj ko ko. Bu war a tàmbalee ci jàng boppam, xam boppam. Bu xamee boppam dana am tawfiq te dana texe. Waxtu umpalee boppam nag bu ëllëgee mu rëccu. Nga xam ne kon jullit mooy ki fas yéenee sellal boppam, sellal ay jikkoom, sellal xolam ba léppam jag, mu soog a génn àdduna. Ñu ne jullit fu mu tàmbalee, ñu ne ci gëm. Gëm mooy nangu nekku Yàlla, nangu meloom yépp ak turam yépp ak i dogalam ak li nga xam ne moom la yonent yi dige yépp ci luy ñëw ëllëg. Ñu ne ko nag léegi da nga koy gàttal ci melal woo xam ne dañuy dal di xam ci gëm la muy melal dëgg. Mu ne al muminu, ki nga xam ne moo gëm dëgg, al imaanu bil xaybi lay tàmbalee, mooy xam kumpa loo xam ne xamula ca dara, waaye nga gëm ko rek, dañ la koo xabaar rek nga gëm ko. Nga mel ne gumba boobu nga xam ne day palamtu fi mu jëm, gisu ci dara, waaye nee nañ ko nag yoon waa ngi nii, toppal sa kanam rek, bul jàdd ndeyjoor, bul jàdd càmmooñ te bul taxaw. Fi muy jaar gisu ci dara, waaye gëm na ne fiñ jubale njëxam bu doxee rek dana àgg fa mu bëgg a àgg. Waaye dox bu muy dox, bu fekkente ne niñ ko sant ne na ko doxee, na koy jéggee jéego yi, bët yi teppali ko ndànk, muy gis ndànk ba gis fi muy teg tànkam, di gis ba gis li ci kanamam, di gis ba jànloog fa mu jëm, di gis ba gis fa mu jëm la fa nekk ak la fa am ak lam fa moom. Mu ni kon ki nga xam ne moo gëm, ngëm ay daraja la, gëm gi lay tax a texe, te mooy ngëm gi nga xam ne boo ci amee pepp zarra rek mucc ci safara, wala boo ci mucc nit lu yàgg-yàgg da nga ci génn dem àjjana. Ak ngëm gi nga xam ne moo lay xëcc ba nga mel ne da ngay làmb suñu borom daj ko, di ko xool, di ko gis, di ko dégg ci say nopp. Mu ne kon ki nga xam ne mooy aji gëm dëgg mooy ki nga xam ne jullit ñi wóoru nañ ko ci seen deret, wóoru ko ci seeni alal, wóoru ko ci seenu der. Nga xam ne jullit ñi duñ ko woon gannaaw ba mu teg ci seen der lu ñaaw. Mucc na it, mucc nañu ci ay loxoom, du leen gaañ, du fab seen alal, du fab seen dara. Jullit muslim yi itam mooy ki nga xam ne jullit ñi mucc nañu ci làmmiñam, mucc ci loxoom.
Mujaahid di mooy ki nga xam ne jihaarante naag bakkanam ba not ko. Lu léegi li nga xam ne moom la ñu bëgg a waxtaane mu di julli goo xam ne Sëñ Tuubaa daf ko julli woon, ni ñu ko waxee, ci kaw géej gi, lal deram ci kaw géej gi, julli ci boppam ni mu toll ak ni mu demee, fi ko Sëñ Tuubaa teg, bi nga xam ne mu ngi yëkkati deram di ko sànni ci géej gi, li ko waral, lu mu gisoon, lu mu déggoon, lu mu gëmoon, melow mu melowoo woon ba tax mu àttan loolu. Bi nga xamee ne mi ngi koy def, na mu melowoo ba mu ko defagul, na mu melowoo woon, yoon wa mu jaaroon ba àgg ci loolu. Ndax imaan moo di ngëm. Ngëm yi wax ne ay daraja la. Ngëm gi, li nga gëm te gisuloo ko, ni ma ko waxee sànq, day dem ba nga xam ne yaa ngi mel ne ku ci teg sa bët, ndax da nga koy yëg, yëg goo xam ne day mel ne boo lambee daj ko, nga xam ne moom ngay gën a yëg li ngay teg sa bët. Ni Seydina Ali waxe woon ne su fekkoonte ne muuri nañu kumpa yépp, du tax sama ngëm dolli. Ngëm dëgg day àgg foo xam ne dara mënatu koo yokk, dara dootu ko mën a wàññi. Buñ la wonoon kumpa yépp it, du tax mukk sa ngëm yokk. Bu fekkoonte li nga xamoon lépp itam weddi nañ ko ba mu set, indi la ay tegtal yu tax loolu mënatu la sax, mënatoo ko lay feeñ, du tax sa ngëm dara wàññi ko. Bu àdduna bépp wëlbati koo woon ne li ñu faskat du noonu nee la it, du tax yow dara wàññi ko ci na nga ko gëmee woon rek. Ngëm googu nga xam ne fa mu yem ca daraja ji ca mujj ca àggoon, dogu gi nga xam ne moom la dogu woon, mu di dogu boo xam ne gën jaama si dogu nu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi nga xamee ne Abu Talib mi ko doon aar, waa Màkka ñëw nañu ñaari yoon ba ci ñetteelu yoon naan ko artul sa xale bi, doo nangu kat mu wee di wee di xas sunu yàlla yi, di dofloo sunu baay yi, di fab sunu jaam yi di teg ci sunu kaw, di yàq sunu commerce bi, lépp lu nu miinoon bëgg ko mu dinu ko tere, di ko araamal, dinu gàttal, dinu ko nangu. Bi nga xamee ne dem nañ ba nga xam ne jàpp ñu ne Abu Talib dana ko beddi ko ndax tiisaayu jamono bi, mu giñ ne ko su fekkoon ne dañoo ma jaaxaane fab jant bi ak tàngaayam ak diisaayam teg ko ci sama ndeyjoor, fab weer wi teg ci sama càmmoñ it, ngir ma bàyyi lii it, du ma ko bàyyi mukk ba mu may dee wuute. Xam ne loolu moo di ngëm goo xam ne àgg na fa dayob ngëm, moo di dogu bu àgg fa dayob dogu. Takku mooy mottali dogu. Takku, takku boo xam ne bu fekkoonte ne asamaan si suuf si dafa tàkk di jër-jëri it, yow ci sa bopp du tax sa ñaaw, sa rafet njort ci Yàlla dara wàññiku ca, wala gëm ki ko gëmoon, wala mu tax nga yox yoxi dara, wala dara wàññiku ci yow. Loolu lépp dafay wane jaar-jaar yi mu jaaroon. Naa ci téere tubaab boo xam ne di ko bind dafa jàngoon dunduk sëriñ bi, wax ci li nga xam ne tubaab ci boppam foofa la xelam tollu, ndax li mu gëmul diina, xamul luy diina. Benn bis jant bi so, kër Sëñ Tuubaa safara jàpp ci di tàkk, safara wi jàpp ba nga xam ne rëy na jafal fu bari. Waxtu wi jot, mu ne nan dem ci jàkka ji, waajal leen julli gi, nan dem julli ji. Tubaab yi ñoom li ñu wax ñooy dafa afoole, xamuñu luy ngëm, xamuñu luy nit koo xam ne àgg na ci safaraan ndox a yem ci moom, kaw ak suufa yem ci moom, bëggatul dara lu dul Yàlla, xolam dara nekkatu ci lu dul Yàlla. Li Yàlla digle dara ci àdduna mënul a tax lu dox ci diggante bi ba mu yéexe ko, wala nam ca saware woon, wala nam ko daan teewloo mu teewloo ko, dara mënul a tax. Noonu nga xam ne noonu la ñaaxe ñu ngi jëme ci julli gi, wala ne safara wi tàkk, xam ne ndigal rek lay topp, te fañ ko yem loola yem. Te safara day daal di fàttali aji gëm ji dëgg safara àllaaxira, ndax safara àdduna ndegam moo mën a yàq, mën a laal yaram mu metti, mën a yàq lu bari, rawatina safara wa nga xam ne buñ ko misaalee ci fii day mel ne ndox ak safara wii. Mu boole ci njàmbaar gu tax Xeeti metital yi, xeeti tiis, xeeti xañ, xeeti tumuraanke yi ñu ko def yépp, musula tax dara ci jaamu Yàlla mu wàññi ko wala mu gën ko woyofal. Tawat munu la tax sori ay mbokkam ak ñi mu xamul, munu la tax ca digg noon yi nga xam ne ñoo ko gën a mën a xor ñoo ñal, fa la gën a mën a sellale jëfam, fa la gën a mën a matale jëfam, fa la gën a mën a wan noon yi la nga xam ne mooy li ñu gën a bañ, li ñu ko gën a meree. Mu àgg ci maandu itam, maandu boo xam ne du tudd doomu aadama mukk fu mu nekkul. Am na kilifa bu mag koo xam ne ci kilifa yi jaxasoo na moom, nee ñu nettali bis ne koota jaxasoo na moom, am na bis mu nekk ak geneen kilifa bu mag ci këram, ñuy waxtaan ba mu ne Sëñ Bamba nangam nangam, mu ne ko ah, tudd nga ko la dul tudd, nga xam ne du tudd ayibi nit mukk, du tudd ayibi dara, du sikkal dara. Ndax di ngeen ni waxee ne il basiratu ka mislil basari yamnauha ka darratin min nadari. Gisub xol moo di basira, mu mel ne gis bët, ni nga xamee ni li gën a tuuti bu duggee ci bët dana tax nit ki dootu mën a gis bu baax. Gisub xol noonu la xeebadee lu xaraam wala lu ñu sib wala lu ñu tooñ. Xool dara ci awray jàmbur wala xalaat dara ci ayibi jàmbur wala tudd ci sa làmmiñ dara ci lu neexul nit lu nga xam ne bu fi nekkoon bu ko déggee mu naqari ko, ni nga xamee ne noonu la bët xeebadee lu toll ne pepp suuf ci tere koo gis wala gêné ko, noonu la basiira gisub xol noonu la fattoo ci lu gën a néew ci tooñ, ci lu wuuteeg maandu. Loolu moo tax moom mu doonoon koo xam ne ak maandoom dafa mat mat goo xam ne dara mënu koo wàññi. Nettali na ku ñu wax Sufyaan Sawri nee na man de suñu borom xañ na ma julli guddi ak naafila guddi ni mu amee daraja ak ni muy yool boo xam ne du jeex mukk ci bàmmeel, ndax yi nit ñi jëf ñu di leen dencal yool ba ci bàmmeel yëpp, ñu di fa tëdd ba saa di taxaw ñu di ko jëriñoo. Julli guddi moo ci gën a bari, moo ci gën a yéex a jeex. Mu misaal ko ci misaal yi muy wax ne wa qaala sayxuna alxakimu Sawri jazaa mawlaana jazaa alxayri xurimtu an aquma billayaali 5 ashhurin ala tawaali min ajli danbin waxidin fa suila fa qaala inni qad raaytu rajula min arrijali wa fi lbukaai fa qultu fi nafsi za muraai hada li anna charra yatu abada li charri wal xayru li xayri in bada. Sufyaan Sawri nee na suñu borom xañ na ma julli guddi ak yool bu mag bi ci nekk 5 weer ci bàkkaar bu tuuti. Bàkkaar bu tuuti bi mooy dama gis kenn ci góor Yàlla yi muy jooy di julli di jooy wala muy jàng alxuraan di jooy, mën a wax ci sama xel rek, nangu ma ko ci sama lamañ, mu ne kii da day gistal. Suñu borom daal di may jafeelal julli guddi ba ma am 5 weer mënumaa julli guddi. Noonu la ko Sëñ Tuubaa nettalee. Boole itam ci kawee jooju nga xam ne bëggul benn minute rek wala benn seconde boo xam ne romb na ko ci dundam te jëfu ca loo xam ne dana gërëm loo Yàlla wala dana ko jëriñ ëllëg wala dana xettali mbindeef. Moo tax mu ne fa daatun wa raaxatun la yuusira shaxsan araada an yakuna musira. Nooflaay ak neenal jamono du jëriñ mukk koo xam ne nam naa am dara ëllëg. Moo dinu jàng itte ju rëy, ni muy barkeele dundu nit ak ni muy barele yoon ëllëg ak ni muy fóoti nit ki ba xolam set ak ni muy jegele nit ki Yàlla. Tax ki la ëpp yitte rek léegi mu raw la ci Yàlla. Mu dal ne inna Allaha yarzuqul ibaada bi qadri himmatihim. Suñu borom dina wërsëgal jaam ñi ci kem seen itte. Wërsëg nag ay xeeti wërsëg la. Am na ci wala maa ngi ñu ne wërsëg ñaar la: wi ngay sàkku ak wi ngay sàkku. Wi ngay sàkku boo toogee doo ko am, wi ngay sàkku nag boo doon nelawit mu fekk si la. Waaye wërsëg ëpp na ñaar, ëpp na ñett, ëpp na ñeent, wërsëg yu bari la. Am na wërsëg ci xeeti wërsëg yoo xam ne xel a koy joxe, am ci yoo xam ne ak njàmbaar a koy joxe, am ci yoo xam ne fulla a koy joxe, am ci yoo xam ne melow biir wu rafet a koy joxe, ak wërsëg yoo xam ne ak juddu rek a koy joxe. Wërsëg yooyu yëpp bu ci nekk la koy joxe rek ko mën a indi, waaye leneen mënu koo indi.
Wërsëg yi nga xam ne ittee koy indi mooy li gën a màgg ci wërsëg yi, gën cee am njariñ, ndax moo ci ëpp solo. Dem nañ ba xeeti jaamu Yàlla yi sax ñu wax ne bi ci gën a metti ak bi ci bakkan gën a sib, nga xam ne nit ki dafa am njàmbaaru not bakkanam, moo ci ëpp tuyaaba, moo ci gën. Moom nag itteem mu ne su ko xalaat, bu mu bëggee xam itteem, nanu seet rek li shaa'ir bi wax: lahu himmamun la muntahan li kibaariha wa himmatuhu suxra ajal min ad-dahr. Nee na am na ay xeeti itte yu bari yoo xam ne ya ca gën a ndaw rek amul fu mu yemi, ya ca gën a màgg nag moo gën a màgg jamono, maanaam moo gën a gudd jamono, gën koo yàgg, gën koo rëy. Jamono day lu ko gën a lu ko sut doy na waar. Moom la arab yi wax tuqillul jibaala rawaasiya. Am na ay xeeti jikko yoo xam ne, xeeti itte yoo xam ne bu seen borom jublu woon ci montagne bi dal ko fi jële, bu ñu yàggee dund rek jële ko fi. Naka noonu ak wegoom noonu sëñ Moussa ko di ko waxe naan te jéegoom yi du jéggee te yoonu jàkkaam ca tempam mala xàllaate yoonu lislaam. Jéegoom yi du jéggee te yoonu jàkkaam, sëñ Tuubaa du jéggi mukk jéegoom jëme ko ci lu dul lu Yàlla bëgg wala lu Yàlla nam wala lu Yàlla santaane wala lu Yàlla sant jaam ñi ngir màggal ko wala ngir tagg ko ba ñu xam ko. Kon fegu bokk na ci li nga xam ne mooy tax nit ki mat buñ ko nattee ci àndaar yu mag yu mat ya, àndaar yu mat ya fi ñu cay mat, fi ñu cay yeb, nga xam ne buñ ko ci nattee mu mat, jikko yooyu ñëpp daf koy boole sàmm ca sàmm. Ni mu ko waxee ci neex bi nag: ida chita an taxya wa diinuka saalimun wa xaduka mawfuurun wa irduka sayinu lisaanuka laa tadkur wala lisaanaka ishtigaal laa tadkur bihi awrata mri'in fa indaka awraatun wa linnaasi alsunu fa in absarat aynaaka ayban faqul laha fala tabsuri aynu linnaasi ayunu. Mu ne boo bëggee dund sa diine mucc, sa cër rëy, sa der wi itam ñoŋ, sa lamiñ wi bu ci waxtaanee ayib bi nit, ndax am nga ay ayib te nit ñi am nañuy lamiñ. Waxtu ba sa bët yi xoolee ayib bi nit ñee ko, yow sama bët yi bul xool ayib, ndax am na ay ayib kat te nit ñi am nañuy bët. Ma xool mu boole ci cofeel bu mu sopp boroomam ak yonent bi doon jaamati sopp akub namm ak xeetu ishq. Al mahabba dafa am, al ishq am. Ahlu tasawuf li ñuy wax mahabba cofeel la goo xam ne day far ci xolub mbindeef mi lépp lu dul Yàlla. Ishq nag day doon cofeel goo xam ne doo mën a muñ, doo ko mën a muñ, doo mën a muñ benn gendiku bët te jubluwoo ci moom wala gisuloo lu jógee ci moom. Mahabba ci boppam ay daraja yi daraja yi daraja la, mooy xeetu cofeel yi nga xam ne ahlu tasawuf ci la ñuy njëkk a jaar bala ñu àgg ci ishq. Gis ngeen ne bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne kenn yónnee gu ko, te ci leew xolam yëg na màggug suñu borom gi fi mu dëkk fépp ak li ko wër, kenn xamu fi Yàlla, kenn jaamu fi Yàlla, kenn waneewu fi Yàlla, nga xam ne bu doon tegtalu du gis lenn lu ko tegtal Yàlla. Waaye xolam bu leer boobu tax na mu yëg màggug suñu borom gi akuk nekkam ak nguuram gi ba mu mën a muñ nit ñi daan dem ci xunt mu ñuy wax xeeru Xiraa, yóbbu yóbbal di fa toog weer wala weer ak lu topp, nekk ci xeetu jaamu Yàlla ak di ko xalaat, di def tafakkur. Tafakkur maanaam méditation. Noonu nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wàccoon nit ñi di sax ci wéet ngir mën a xalaat boromam. Arab yi ne inna Muhammadan ashiqa rabbahu. Muhammad al ishq moom baat bi ci boppam li muy tekki ci arab mooy bëggeelu góor ak jigéen, waaye buñ ko indee ci tasawuf mooy cofeel goo xam ne da ngaa sopp dara ba yëgatoo leneen li nga sopp rek, nga xam ne mënatoo toog te gisuloo ko wala gisuloo lu sa bokk. Nga xam ne kon mahabba ngay njëkk a jaar soog ci àgg ci sopp. Bi nga xamee ne Sëñ Tuubaa matal na mboolem darajay mahabba, Ba nekk ci shawq, ba dugg ci ishq boobu, ishq boobu nga xam ne mooy gën jaa kaway cofeelu jaam, sopp bu mu sopp boromam. Nga xam ne li ko indi mooy xam bu mu ko xam, nga xam ne kenn mënu la sopp loo xamul. Xam gi mu xam boromam, ndax xam-xam bu bari bi nga xam ne moom la ko suñu borom jox, ñu ko njëkk a xamee ci bi mu tàmbalee tere ci firi alquran. Xam bu metti bi nga xam ne moom la xam alquran, xam kumpa yi ak li ci suñu borom nam, mu dem ba xam ne moom ci boppam fa ca xam-xamam yem, xam ne suñu borom tabaraka wa taala dafa ne wa maa ya'lamu taawilahu illa Allah. Suñu borom rek ci boppam moo xam taawil bi dëgg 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 dëgg, nga xam ne yonent yi ak li seen xam-xam di bari bari fañ ca yem, aarifoona billahi li seen xam-xam bari bari fañ ca yem. Ñi nga xam ne ay ulama rek lañu, ñi ngi jaar ci sharaa yi ak taawil yi ak tafasir yi. Waaye ñi nga xam ne nag am nañu maarifa, maarifatu billahi, ñoom dañuy dem ba xam loo xam ne nit ñi xamuñu ko, ñu gis ne taxul mu jeex, leneen nga ca kanamam, ñu ragal nag a wax li ñu xamoon, ndax xamuñu ne leneen yeneen i kumpa yu leen lënt mu ngi ci biir li ñu yaakaar ne xam nañ ko wala déet. Moo tax ñuy ragal firi alquran. Loolu moo tax ci baatu ma'iya boobu waxtaane nañ ko lu bari, ak li firi ànd suñu borom, ànd gi ànd ak jaam ñi, wax ko ay yoon ci alquran. Bi nga xamee ne waa gànnaar werante nañ ci, duñ ci dellu si waat, wax naa waxtaane nañ ko lu bari. Bi ci waa gànnaar werantee lu bari te bind ko, liñ leen ci dindee kumpa, xamal na leen xam-xamam moom ci boppam kenn xamul fu mu yemee. Ndax nee na nit képp koo xam ne àgg goo ci darajey mushahada, fokk seytaane mën naa jax-jaxal sa xol, te ku seytaane mën a jax-jaxal sa xol mën loo dégg alxuraan dégg ga ca war dëgg-dëgg. Mu xam la ne itam ne suñu borom ku xamul jëmmam jëna mel dëgg-dëgg mënuloo xam ànd gi ànd ak jaam ñi nan la ànd ga demee. Moo tax sëñ Moussa Ka di wax naan ñi xam yàlla ak ñi xam yonent ca baawoon ba tey kenn jaaragul fa mu jaar boroomam. Ndax yoon bi nga xam ne bi mu settantalee yoon yi nga xam ne ci la góor yàlla yi jaar ba àgg ci suñu borom, mu gis yoon yépp, fas yéene fent yoon woo xam ne kenn mu see jaar te kenn xamu ko woon, mu xotti yoon woowule jaar ca. Moo tax mu ne ñi xam yàlla ak ñi xam yonent ca baawoon ba tey kenn jaarewul fa mu jaar boroomam. Xam-xamam bu yaatu bu xóot boobu nga xam ne xam na ko boroomam, moo tax mu xotti ci yoon woo xam ne kenn du ko ca xatal te kenn jiituwu ko ca te kenn du ca jaaraat. Bi nga xamee ne nag xeeti xam-xam yooyu fees na ca dell ngëmam ak foo xam ne mooy yemukaayu ngëm, nga xam ne kashful xitaa du ko yokk yàqi mukk, ak dogoom ak takkoom, ba nga xam ne ak njàmbaaram, nga xam ne ak wóoloom yàlla, nga xam ne ak maandoom ak fegoom ak wattandikoom, yu yëpp tax na xolam lu dul yàlla mënu cee dugg. Xolam sell sell boo xam ne mooy bi nga xamee ne mu ngi fi jóge nag war a jëm ci géej gi, nga xam ne lépp loo xam ne jullit daawoon na ko sàkku ci digganteem ak boroomam amal naa ko ba mu mat sëkk. Nga xam ne kon mel na ne ku raxas ndabam ba mu set, nga xam ne dafa war a dégg léegi ñeekal ko ba mu fees moo ko dese. Mu maqamatul yaqin ni ñu toll, nga xam ne jeexal na ko. Imaan dara desiwu ko ci, yaqin dara desiwu ko ci, maqamatul yaqin yëpp jeexal na ko, nga xam ne melo yu rafet yëpp itam tërbiya na boppam ba tarqiya ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax bi nga xam ne wax na ne yaa xayra maaxi maxa junaaxi maal mazaay waxta si bàyyi, yow ngeen ji aji far ji, nga xam ne far nga samay bàkkaar, far nga sax sama caaxaan ak samay kax ba may xaleel. Nga xam ne kon moom ba muy gone lu yàlla baal la tàggoo woon ak lépp loo xam ne dina dox diggante jaam bi ak boromam, nga xam ne kon lépp loo xam ne xajul ci bët wala bu duggee ci bët dana metti, nekkul ci xolam digganteem ak boromam. Nga xam ne kon li ñuy wax àgguwaay àgg na ci, mu des léegi ndigal ngërëmul boromam loo xam ne rek liggéeyal na ko nag ba mu gërëm ko moo des. Mu ne kon li des léegi maqaama yi ñu pa weesu yëpp muy juróom-ñaar ñu ci buñ ko jaaree ci nufuus yi, an nafsul kaamila, mu di jëmm joo xam ne Xarqu aada, li ñuy wax xarqu aada, xotti baax la ci àdduna, di benn mu'jiza, maanaam benn kéemaan ci kéemaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne suñu boroom leeral na goxi xol yépp ci aw meloom ak jëfam, ci penku ak sowu. Mu teg ca nag léegi farlu goo xam ne amul sonn, amul tawat, amul yokkat, amul sàppi, dara du ko sàppi. Nga xam ne ni mu meloon tey, bu ëllëgee dafay yokk ba nga xam ne bu geesoo maqaam ba mu toll woon démb, day tuub fa mu yemoon démb ak fa mu tegoon boroomam démb, ngir gën a xam gi mën a gën a xam Yàlla tey, gën gi mu ko gën a xam tey, mu seet fa mu ko tegoon démb, mu rus teg ko bàkkaar ba di ko bal. Xam ne seeni bàkkaar lu mel noonu la demee. Mu mujj nekk koo xam ne mooy barkeb réew mi, di barkeb dund gi. Ni Cheikh Ahmadul Busiri waxee ne: yumnul muhaymini fil ardina waarisu xayril alamina bisil afaaqi tartasiqu. Li mu wax naan: man lam yakun bi xabibil Mustafa yasiq fa innani bi xabibil Murtada asiqu. Yumnul muhaymini fil ardina waasiqu waarisu xayril alamina bisil afaaqi tartasiqu. Moo di barkeb suñu borom mi nga xam ne mooy muhaymin ci kaw suuf yi, waarisu xayril aalamiina mooy aji tànn ji ki gën ci bindeef yi, te mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nga xam ne ci barkeem li bindeef yi di amee seen wërsëg wi leen Yàlla di wërsëgal, bisil afaaq tartasiqu, ci mboolem gox yi. Nga xam ne daal ci misaal daal nekkoon na koo xam ne li ñuy wax naadiratu zamaani, kenn ku néew, nga xam ne ku mel ne moom li muy ñëw ci jamono bu néew la. Nga xam ne taaru adduna la woon. Li mu jàngalee nag mboolem xeeti na nit di sellale boppam ba bokk ci Yàlla ba ñu nangu ko ca xadra ba, ndax xadratul qudsi kat benn gàkk boo ko amee ci sa xol doo fa dugg, boo jubee béréb ba ñu bëgg la. Dina jàngal nag naka la ñuy selle nun, sellal suñu bopp ba nga xam ne dañuy yell ci mën a toog ci béréb ba di dégg ndéey ya, bokk ci ñu xam secret ya. Bi mu nu jàngalee nañu yare suñu bopp, nañu setlee suñuy xol ci jikko yëpp, mu jàngal nu nag nañuy defee tafakkur, moo di li tubaab yi wax méditation. Bu xamee nu ne képp ku dul méditer, képp ku dul wéet di xalaat, sa xol xol bu dee la. Xam ne gëstu yooyu mu nu jox, gëstu yu am am solo la. Mu xamal nu ne tafakkur boobu mooy dindi gumba xol ci xolu boroom, ndax Alquran dafa ne: wa man kaana fi hadihi ama fa huwa fi laaxirati ama wa adallu sabilan. Képp koo xam ne dese nga ci tomb gumba ci àdduna ci sa xol lu néew néew, bu yemal xiyaamee moom ngay dekkee. Ndax doomu aadama ñaari xaaj la: xaaj boo xam ne ñam lay dunde ak ndox ak noflaay ak wér-gu-yaram ak nelaw, ak xaaj boo xam ne jaamu Yàlla lay dunde te mooy ruu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne budul woon ak ni seytaane yi biiw ci xoli doomu aadama yi te si mooy seen bànneex ak àdduna ak mer, kon ñi xool malakutu samaawaati wal ardi yi. Mu ni nag ñu ne almaru bi himmatihi yatiru. Xamal nañu nag ne itte moom bokk na ci gànnaay yi gën a am solo ci doomu aadama yi war a rëbbee ak texe ba am ko. Mu xamal ñu wakkilu ci Yàlla du wàññi itte, daf koy yokku. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne: ala inna li rabbikum fi ayyaami dahrikum nafaxaatin ala fata'arradu lahu. Suñu borom kat am na jamono yoo xam ne day tibb leeram yi di ko wesaare, waaye na ngeen fexe ba taatanu ko. Ni nga xamee ne béréb yi dafa am béréb yoo xam ne ñoo gën a ëpp rawxaan yi jaamu fa Yàlla, mooy gën a ëpp tuyaaba, ñaan fa mooy gën a nangu. Noonu mu amee ci béréb yi, amee ko ci jëmm yi, amee ko ci jamono yi, noonu la amee ci béréb yi, noonu la amee itam ci li ñuy wax zuruuf yi, circonstances yi. Moo tax ñu ne man la ja wala ja, képp koo xam ne kii góorgóorlu nga te bañ a bàyyi, xam ne doo yokkat, da nga mujj ubbi bunt yi. Képp koo xam ne wëndeelu nga di làmbatu itam, da nga mujj daj. Képp koo xam ne itam dëgër nga, dara mënu laa dàq, da nga àgg fa nga jëm. Moo tax arab bi ne: axlaq bi sabri an yaxza bi xaajatihi wa mudmin min al qar'i lil abwaabi an yalija. Kenn ki ne la astashilanna saaba aw udrika al muna fa ma kanat al amalu illa li saabiri.
Kon nag farlu ak attana sonn, boo ko defee mooy tax ñu natt la ca àndaari mat ya. Mu am nag ci jamono yenn doomu aadama di toll ci diggante yoo xam ne lu dul fit ak njàmbaar ak farlu du ko tax a rëcc. Bu fekkente ne lenn manqué na ci yooyu, li mu liggéeyoon li mu wees woon lépp mu ñàkk ko. Waxtu woo xamee ne nag matal na ba jàpp loola, boole mu doon bëgg rek dana ko am. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne bi nga xamee ne Badar dañ ko misaale ci ay yeneen i conférence, 300 ñooñu dajeeg 1000 bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa mu doon ñaane ne suñu boroom waxtu woo xamee ne kat diggante bi nu toll kat mooy diggante bi gën a rëy ci lislaam, ci la yàqu lislaam, ci la fayam nekk, ci la tàkkam ba faw itam nekk. Ndax kuréel bii waxtu woo xamee ne dee nañu ci xare bi kat wala dàq nañ leen, lislaam dootu taxaw, dootuñu la jaamu ci kaw suuf. Naka loolu Sëñ Tuubaa bi nga xamee ne mu ngi julli ci géej gi, diggante bu demee noonu la toll woon. Diggante bi nga xam ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam seet lu mu gën a bëgg, ndax nee na ju ila qurratu ayni fi salaati, nga xam ne ñett yi mu wax ne bëgg na ko ci àddina, waxtaane nañ ko ba tàyyi, lu ci nekk lu ko waral ak lu tax. Julli nag nee na mooy li gën a sedd xolam, julli mooy li nga xam ne mooy li ubbi bunt yi nga xam ne mooy bunt yërmande suñu borom, mooy ubbi bunt texe goo xam ne dootu tëj mukk. Te doomu aadama bi day toll foo xam ne jafe-jafe bi nga xam ne julli rek moo ko mën a jàppandil, amul leneen lu ko mën a jàppandil. Gaa ñi nga xam ne dañoo xam Yàlla, bu boobaa seen xel yëpp ak seen xol yëpp day dellu si ci julli rek. Julli gi nag bi nga xamee ne yonente bi salaam toll na ci diggante boobu nga xam ne waxtu waa xam ne ahli badrin bu leen yéefar yi gañee rek lislaam fay. Sëñ Tuubaa bi nga xamee ne ni ko Muusaa ko waxee ne dogan kan ak dem gi wala nasaraan te kon billaahi ñëpp dem niiraan, bu fekkoon ne demoon na ci géej gi te dellu siwul, jullit dootu am ci réew mi. Tubaab bi dana dox diggante nit ñi ak lislaam ba weddi loo leen te duñu am réew yu dëgër yoo xam ne dana tax ñu sax ci mooy li nga xam ne moom la Seex Muusaa Ka wax. Diggante boobu nag nga xam ne mu ngi aji kon ci waxtu bi nga xam ne ñu ngi fas yéene mu bañ a ànd ak njàpp ba waxtu wi raw ko, ndax moom lu yàgg-yàgg 10,000 madam buñ ko laaloo nit mënu la yàq njàppam, waaye nag innamal mushrikuuna najasun, dafa sellal boromam ba nga xam ne du nangoo julli mukk te du njàpp mu bees la amee. Lu mu amee njàpp bu waxtu jotee balay kàmbar rek fokk mu jàppaat, njàpp mu doy rek lay jullee. Mas nañ ko wax mu ne buur wata joor lañ ko jox, kenn du ko jox yàpp wu fanaan, maanaam njàpp moo xam ne julli woon nga ca wala jàngoon nga ca alxuraan du taxawati ci kanamu Yàlla di ca jaamooti, ndax aw desit la koy jàppee. Waxtu woo xamee ne nag kooku xam ne sobe la laal na ko, bu ko laalee faw mu dellu ci meneen njàppaat, faw mu jàpp. Xam ne nag diggante bi mu toll mooy diggante bi nga xam ne ci la lislaam yi réew mi aju, mi nga xam ne noonu la ko Cheikh Moussa Ka waxee. Li des ñii seeni pexe la ñu taxawal, pexe yi nga xam ne xalaat nañu ba ràbb ba tëral plan bi nga xam ne ci seen xel mooy bi gën a jub, moo di fexe ba faatloo ko waxtu wala yeex koo julliloo. Loolu nag lañ koy mën a defee, kenn du julli mukk te àndul ak njàpp mu bees. Njàpp mu bees mi ana lan la ñu yaakaar ñoom ne moo ko mën a tàggaleeg moom, ca loola la ñu dal di woon di taxaw rek. Waaye nag bu ñu seetee ci diggante boobu nag ci la mbir yi nekk, bu ñu seetee ne Sëñ Tuubaa jamono bu fekk na amatul tànn ak tànnoom seey na ci biir tànnuk suñu borom, gisatul lu muy tànn wala lu ko gën a lenn, li gënal suñu borom rek la seet, gisatul ak tànnam, maanaam fana ixtiyaaruhu fi ixtiyaarillahi tabaraka wa taala. Lépp lu mu mën a doon ci àdduna, muy lu neex, muy lu rafet, muy lu ñu bëgg, muy lu ñu ragal, dee na fi xolam ba yëgatu ko. Loolu mu ngi mel ne lu amatul. Dee na ci xolam sàmm gi mu sàmm itam ak sàmmonteeg àqi suñu borom tabaraka wa taala teew na ci xolam. Rëy bi nga xam ne moom lay suñu borom rëy, yëg gi mu ko yëg, gisatul dara, gisatul pexe yi, gisatul géej gi, gisatul, xàmmeetul ndox ak safara, xàmmeetul jant ak weer, xàmmeetul guddeeg bëccëg. Li nga xam ne moo taxaw ci kanamam mooy waxtu yi, ndax waxtu bu mu toll foofu, waxtu bu jotee day ñëw nga ko jot na julli ma. Ni nga xamee nag noonu lay gisee biir bi ak bitti bi, ngir sell boo xam ne Xolam sell na ko ba dara amul takk ndoor, dara amul takk ndoor ci xolam lu dul Yàlla. Noonu nga xam ne sellam gi xol bi sell taxoon na mu ne afawtu anil a'daa'i turran, ba nga xam ne jàppaletul kenn lenn, ki koy defal li gën a naqare ak li gën a metti ak ki koy defal li gën a baax ñoo yemoo fi xolam, mu ngi seet rek li Yàlla bëgg. Diggante boobu nga xam ne toll na foofu, màggug suñu borom gi fees na xolam, gisatul dara leneen nekkatu fi. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne su fekkente ne jaam ragalul dara lu dul Yàlla, suñu borom du xam lenn xiir ci kawam. Abdullah ibn Abbas bi nga xamee ne loolu xista la boo xam ne waxtaane nañ ko nangami yoon ci conférence yi, taxalawul ñu dellu ci. Gaynde la woon boo xam ne tax na nit ñi doon dem taxaw bañatee dem, ndax gaynde gaa ngi ci yoon wi ci seen kanam. Bi Abdullah ibn Abbas ñëwee jàpp ci nopp gaynde gi, womat ko ba mu sori, mu wekk ko mu dem. Mu ne ko: "Ndax yow da ngay yonent gannaaw Muhammad sallallahu alayhi wa sallam?" Mu ne: "Déedéet, dama dégg sallallahu alayhi wa sallam naan doomu aadama bu ragalul dara lu dul Yàlla, suñu borom du xiir dara ci kawam." Sëñ Tuubaa xam na ne géej gi suñu borom du ko xiir ci kawam, ñemewu koo labal, ndax ragalul lu dul Yàlla. Xolam bi dara lu dul Yàlla nekku ci, xolam bi dara lu dul julli waxtu Yàlla bi nekku ci, amul dara loo xam ne lii gisati na ko lu dul loolu rek. Ndax foofu nga xamee ne suñu borom xamal na ko ne ko da ngay liggéey te da ngay dellu si, seetlootul loolu. Li mu seetlu léegi moo di waxtu wu jot rek, ngërëmal suñu borom li muy wut te bëggul dara xañ ko ko. Ragal gi mu ragal suñu borom ba ragalatul lenn, bëgg gi mu bëgg suñu borom ba bëggatul lenn, yooyu yëpp taxaw ak màggaayu waxtu wi ak màggaayu suñu borom tabaraka wa taala, mu daal di def la muy def, la cay xew yoonam nekku ca, seetu ko. Bu ko leeroon na itam li suñu borom di def ci beneen jaam beneen bu muy doon it la ciy def it dana def, ndax xamatul, ndax ma nga tàmbalee ca bi nga xamee ne nee ñu conseil privé bi woo nañ ko, mu dikkee ci ni ko wolof yi di nettalee, xamul na mu demee. Bi ñu bindee kayit signaloo leen ko ne kenn ku nekk ca ñañ jàppoon da ngay wane ne amul benn buur bu dul borom Ndar, signé. Biñ ko ko wanee mu ne nañ ma indil xalima gu mosul bind fenn, xalima gu bindagul fenn, mooy plume boo xam ne mosul a bind, ñu indi ko. Biñ ko indee mu daal di bind: ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Maa ngi seede ne amul benn buur bu ñuy jaamu, bu ñu war a jaamu, bu dul Yàlla. Booba nga xamee noonu mu seede woon ne amul benn buur bu ñu war a jaamu bu dul Yàlla, Yàlla jooju nga xam ne moo teewoon fi xolam bi nga xamee ne teewal nañ ko ci seen kanam, te mu xam ne dajale nañ seeni pexe, te moom rek a ko tax, moom rek a leen tax a jóg, moo seen pexe wee ak géej gi ak safara wu doon tàkk la yemale képp. Ndax suñu borom, li suñu borom wax tabaraka wa taala, yonente bi alayhi salaatu wasalaam, wa daa'ina ilallahi bi iznihi, ni ñu koy faral di waxe rek ne wa daa'ina ilallahi bari na, kuy woote jëmee ci Yàlla bari na, waaye bi iznihi mooy la jafe. Nga xam ne suñu borom ci boppam moo ko digal, jox ko ndigalal woo ca keroog ba mu ko nee rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi, sa ñii ànd ak yow na nga leen yare li ahlu tasawuf di wax ay himmatu, waaye bu leen yaree jàngale. Teewul moom nee na xam na ne jàngale kat farata la, ndax jàngale lislaam ji moo tax ba mu jàngalee tamit dafa samp ay daara ñuy jàngale nga nga xam ne noonu la ñu war a jàngalee, di bind it am ay téere, lépp loo xam ne war nañ koo xam ci lislaam mu bind téere, bind ci tawxiid, bind ci tasawuf, bind ci fiq, bind ci teggin, bind ci yar, bind ci lépp. Teewul nag muy yar saxaabaan yi, maanaam ñi ànd ak moom bil himma bi di ko topp, muy jël garab bi di ko seet waxtu waree yokk, waxtu waree wàññi ak waxtu waree def leneen. Noonu la toppee murit bi nga xam ne ku agsi day xam lan mooy sa jàngoro, rëy la wala bëgg daraja la wala bëgg alal la wala kañaan la wala tayyel la wala lu mu mën a doon wala bëgg ñam la, mu seet garab bi nga xam ne moo lay faj, loolu mooy itte. Noonu la nga xam ne noonu la Sëñ Tuubaa doon yare murit yi, di tërbiya, di tarqiya. Bi ñu ko nee rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bil darsi, booba jógee ko fi, booba la ko xamal ne wa daa'iyan ilallaahi bi iznihi ci la bokk, day woote jëmee ci Yàlla waaye ci ndigalal Yàlla. Ndigal nag yow wuuteeg lu dul ndigal, ndax bépp turu Yàlla wala lépp lu ñu santaane ci Alquran farata la. Waaye bu fekkente ne al iznul am mooy ndigal li nga xam ne suñu borom daf ko digal jullit ñëpp, niki ni ngay tudde Yàlla, fazkuruuni azkurkum washkuruuni wala takfuruuni, ni nga xam ne noonu la suñu borom diglee ngay sant suñu borom tabaraka wa taala, di ko màggal, di ko jaamu, di julli ci yonentam bi. Bu fekkonte ne yow mi nga xam da nga ko jëlee ci Alquran wala nga jàng ko, bu loo ci def, bu fekkee ne ki nga xam ne am na ci al iznul xaas, bu defee benn, yow nga def 1000, moo lay ëppale wala ngeen wemle.
Bi isnihi jooju nag mooy kon li gën a am doole, wa daa'iyan ilallaahi bi isnihi, fekk na bi mu daataan dem ci géej gi suñu borom jagleel ko loolu le. Loolu moo tax ñu ne ko fasbir kama sabara ulul azmi, noonu ko sëñ Moussa ko waxee, fasbir kama sabara ulul azmi lañu fa xaata.